Mbokki jullit yi, mbokk yi taalibe yi, mbokk yi ñuy topp ci biiram ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jiital ci nuyu ak ziar yëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall, waaye di ñaan bu baax Serigne Bassirou Fall alxuraan, suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér. Mbokk yi, bu ngeen gisee jotaay bi nag, xam ne liggéey bu am solo bu tedd bi nga xamante ne bii baaxoo nañ ko yóbbul njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, baaxoon nañ ko yóbbul ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Jëmm, te muy addi yi nga xamante ne bii xam ngeen ne yegsi nañ ci fi nga xamante ne bii fi lañ koy yóbbule Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu àndandoog njaboot gépp yóbbul ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Serigne Bassirou Fall alxuraan, gannaaw nag bisub maam Cheikh Ibrahima Fall muy bisu ngërëm li nga xamante ne bii doon na ko taxawu fii ci Touba, ci Baye Fall gi, ci Janatu Mahwa wala ci Ummul Xuraa, ba bis ba yeggee nag, nam ko baaxoo defee mooy àndandoog njabootu Serigne Mbacke Fall gi yëpp, di ay rakkam, di ay njabootam, ngir la jógee ci bis ba mu indil ko ki nga xamante ne bii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Cheikh Jëmb. Gis ngeen valise yi ngeen di gis, ay millions la def, lu toll ci 20 millions, waaye toll tamit ci 17 kaamil. Tey ànd naag njabootu Serigne Mbacke Fall gi yëpp, di ay rakkam ak njabootam, indil ko ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall, ci njiital Serigne Cheikh Thiocké Fall, Serigne Assane Fall Ndiaye, Serigne Assane Fall Taalin ak mbooleem njaboot gi nga xamante ne bii ñoom la àndal ñëpp, ak mbaggi taalibe yi nga xamante ne bii dañoo àndoon ak njaboot seeni wayjur, ànd ak Serigne Mbacke Fall, tey ñu ànd ak Serigne Bassirou Fall alxuraan. Waaye gis ngeen nii itam ñu teewe ci kanamu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na kàddu yu am solo yoo xamante ne bii nag Serigne Omar Doumbouya yëkkati na ko fa ci ndigalul Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ànd teewlu kàddu yooyu.
Mu ngi leen di beral aw cant, mu ngi leen di beral aw ngërëm bu yàgg lool. Ngir bi mu toogee ci lalu Cheikh Fall bi tey jii, sëñ Bass ñëw na, waaye léppam ñëw na. Mboolem liggéey goo xamee ne woote nañ fi ngir jëmi Yàlla ak Cheikh Ibra, sëñ Bass ñëw na, njabootu sëñ Mbàkke Fall gépp ñëw nañu. Nee na moo ngi koy beral ab cant, moo ngi koy beral ab ngërëm woo xamee ni diggante mook Cheikh Ibra Fall la koy seedeel. Sëriñ ba ngi koy sant bu baax, moo ngi koy gërëm bu baax ci mboolem liggéey yoo xamee ni jàll na fi. Nee na jaa jëfati nag, ku jëfatee ko moom. Nee na sëñ Bass jëfati na, jaa ngeen jëfati. Sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax, xolam sedd na ci yéen guy. Nee na boo gisee liggéey Cheikh Fall gii bi nga ko jiiteeg tey jii, ñëw ngeen te seen lépp ñëw na. Fépp foo xamee ni yegg na fa, doon ngeen ci dara. Kon sëñ bi nee na moo ngi leen di beral aw cant, moo ngi leen di beral ay ngërëm, moo ngi leen di bàyyi ak maamam. Ñun ñuy ne ci wetu sëriñ biit, wama sayib naa ilaa bi ma alim naa, danoo fekkee ndax jamono ju ne ngeen jëlee ab liggéey kër sëñ Mbàkke Fall andi ko fii ci kanamu sëriñ bi, ñu dox seen diggante ak sëriñ bi ci sayir. Ñoo ngi leen di beral aw cant, ñoo ngi leen di beral aw ngërëm, ñoo ngi ñaan sa borom yàggal leen te wérul wéral leen. Kër gi nag, seen kër gi daa wane aw yoon. Jëf ngeen ba jeexal seen doole, kenn mës ta dégg seen kàddu. Buñ leen séenee ngeen ñëw ci kër sëñ Cheikh Jëmb gi, loo leen andi dong ngeen di andi si ak ñaan, soxlawu leen dara. Bu ñëpp defoon ni yéen it noppal sëñ Cheikh Jëmb. Ñi ngeen maaseel ñëpp it yéen a ci man, waaye kenn déggu leen ci lenn lu dul wane ak yoon. Mel ni sëñ Bassirou Fall alxuraan, andi seenum ñaq, jàpp seenum njàmbur, noppal sëriñ bi, noppal donga yi na ci kër gi. Waaye ndokk ba Yàlla dul jaawale jëf ya, lu waaye jëf yow yaa ko moom. Kër gi nag du këru wax, kërub jëf la. Cheikh Ibra Fall nee na liggéey gënum njàng, maanoo gënub koor, joxe gënub julli. Daa di wax ne ku yéene ñu yeggale la sa yéene, ku wax nu bind, waaye ku jëf ñu fay. Jëfati ngeen, sëriñ bi santat na leen, gërëm na leen. Moo ngi leen di ñaanal nag jëwriñ wi nga xamee ne moo ne ci kanam di sëriñ Bassirou Fall alxuraan, Yàlla na sama borom guddal fanam te wéral ko ba li ñuy séddale cëram jot ci, ndax dox na ko, wax na ko. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati. Ku doon ab jullit te sa xol laab war naa rafetlu seenub doxin. Ñun nag nangu nañ dogalu sama borom, neex nañu lool it. Saa yu ñu gisee ndaw sëñ Bassirou Fall alxuraan ñëw fi, suñu xol day sedd. Mboolem njaboot sëñ bi, sëñ Bass jàpp na ko, kenn du ñëpp, ñëpp soxna yeeg donga yeeg ñëpp, boole ceeg noppal sëriñ bi, boole ko seen lépp ñëw na. Jaa ngeen jëfati, jaa jëfati. Waaw. 14 du 3 fan, benn doxin wi rek la, dara soppeeku ci. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.
Kii di jaajëfal bu baax a baax Serigne Omar Doumbouya ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne bii yëkkati na ko ci ndigalal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye niñ ko waxee léegi rek, gis ngeen jotaay bi, Serigne Cheikh Thiocké Fall mooy ki nga xamante ne bii moom moo ko jiite, waaye ànd ak Serigne Assane Fall Ndiaye ak Serigne Assane Fall Tallinn. Waaye tamit.
Ànd ak mboolem njaboot gi itam nag, Serigne Cheikh Soda Fall, ku ci mel ne Serigne Bass Cokke, moom itam di loxol Serigne bi, di léppam. Waaye tamit mboolem ñi nga xamante ni bi dañoo ne ci wetu Serigne bi, gunge liggéey bu tedd bi nga xamante ni mooy addiye yi nga xam ne Serigne Bassirou Fall alxuraan yëkkati na ko jox ko ki nga xamante ni bi tey mooy wayjur, mooy wayjuram, mën nañ ne mooy wayjuram, di magam, di léppam, di wasilaam, ndax da koo def ni Serigne Mbacke Fall, waaye def ko ni itam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina bi mu fi wutu, te mooy ki nga xamante ni bi tey mooy Serigne Bassirou Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te mooy ko ak wér. Mbokk yi, xam ngeen di fàttali na rek sëñ Bass yéeneem ak yitteem ak pas-pasam lépp mooy teg tànkam ca fa nga xamante ne bii fa la ko maamam tegoon, te mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Moo tax lépp loo xamante ne bii rek ruusa na ci bis bi, ni mu koy waxee saa su nekk rek, mu bàyyi ko ci bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall, daf koy daal di dajale lépp yóbbul ko ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Te jamono jii ñu toll itam, Serigne bi nekk ci wàccaay yóbbu addi yi. Xam ngeen ne njabootuk Serigne Modou Aminta Fall bi ñu gàmmoo rek ba ci suba ga lañu daal di jébbale ñoom itam ca Thiès ci liggéey bu tedd boobu nga xam doon nañ ko dajale, te mooy addiye yi. Gis ngeen itam Serigne Cheikh Ngounda Fall, wax nañ ne jamono yi moom it mi ngi ci wàccaay ngir yóbbu li nga xamante ni mooy ay addiyam. Mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp noonu lañ koy defee, ak mboolem seex yi nga xamante ni bi nag dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, te tey jii ñu ànd ak Serigne Cheikh jëmm ci liggéey bu tedd bi dajale addiye yi. Te Cheikh Ibrahima Fall waxoon nañu ne lii leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba, ndax loo joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee ko ko jox du ko jël. Cheikh Ibrahima Fall nee na wërsëg ñaari baat képp la, muy wër ay sëg, ndax nit bu faatoo ay bokkam wër ko. Cheikh Ibrahima nee na ay jegeñaaleem wër ko, ñu wax lu baax ci moom ba ñaanal ko, lañ koy bàyyee ca bàmmeel ba képp la moom. Waaye maam Cheikh ne la ñuy waaj a doon ca kër ga sa yoon nekku ca. Te Cheikh Ibrahima Fall ne luñ ci jëf, luñ ca jëf ñu yónnee la ko, ne li ngeen am te ngeen ko rawale ci sëñ Bamba la ngeen fi jógee. Loolu nag Serigne Bassirou Fall mii moom dégg na loolee, ndax saa su nekk mi ngi jëf, waaye saa su nekk itam mi ngi na dan topp ci ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ba lépp loo xamante ne bii ruuse na ci liy bàyyikoo ci bisu ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall, mu xam ne addiye ji kat Cheikh Ibrahima Fall ko moom, daf koy delloowaat, mu daal di koy indi ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Jëmm, te mooy léppam. Waaye tamit mbooleem bis bi itam, xam ngeen ne taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bii saa su nekk mi ngi ko ciy taxawu, te mooy rek fàttaliwaat la xewoon démb, te mooy jaajëfi maam Cheikh Ibrahima Fall joojee nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall ku bëri ngërëm la. Cheikh Ibrahima Fall ku bëri ngërëm la ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. 17 fan ci weeru gàmmu nga xamante ne bii saa bu yegsee xel yëpp danañ dem Janatul Mahwa fële ca Baye Fall ga, pàkk yi nga xamante ne bii Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ko tegoon ci loxol njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, tey muy kër goo xamante ne bii liggéeyal nañ ko fa maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, la ko tàmbalee ci Cheikh Moussa Fall ba ci Ngunda Sa Bigué, ñëpp kenn ku ci nekk tey ñu daggal la fa loo xamante ne bii sax njaboot ñoo fa nekk, tey ñëpp di fa màggale, nga xamante ne bii ñëpp wuy si nañ bis boobu nga xamante ne bii tey mooy bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Baaba Mouridina, nga xamante ne bii rek at mu jot noonu lay yaatoo saa su nekk. Tamit Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ànd ak Serigne Bass, nga xam ne ba mu ko daan mën dëgg-dëgg moo daan ñëwal boppam di teew ci kanamu Sëñ Bass. Waaye tamit gis ngeen léegi kilifa yi nga xam ñoom lay yabal ñu mate ko sëkk, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, Serigne Saliou Fat, Serigne Saliou Fall Fat Saw, Serigne Cheikh Assou Ndiaye ak mboolem njaboot gi yépp lay àndal, lay jiital ñu ñëw gunge Serigne Bass ci bis bi. Waaye njabootu Cheikh Modou Falilou Fall gi itam ñoom itamit ànd ak Serigne Bass ci bis bi, ku ci mel ne Serigne Falilou Fall moom Serigne Modou Aminta ak Serigne Moustapha Fall Mbar. Waaye mboolem nag buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, kenn ku ne tey fañ la dëgaloon muy sa mpénc, tey yaa ngi fay màggale di fa taxaw bis bi, da tàmbalee ci njabootu Serigne Aliou Fall Mbor, Serigne Cheikh Fall Mbor, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Moom itam noonu la koy dundale. Waaye Serigne Fallou Fall Mbor mi nga xam ni ren ci màggal nga màggal gu yaatu goo xamante ne bi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ci bëri ak ñenn ci njabootu Serigne Touba gi biñ dikkee dalal nañ foofu, dalal si nañ ko foofu nga xamante ne bi mooy daaraam, te Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Abdou Lahad ràññee nañ ko ci lool, ak borom xam-xam yu mel ne Cheikh Ibrahima Fall Lamp yëkkati fa kàddu yu am solo. Dafay mel ne bis bi moom mooy dundal gox boobu, te ñu ngi ñaan Yàlla itam mu doon lu yàgg te sax bu baax a baax. Gis ngeen nag bi nga xamante ne bii génn nañ ci sëriñ bi ngir war a delluwaat nag fekk ci ki nga xamante mooy seen kilifa te mu yabaloon leen, muy Serigne Bassirou Fall alxuraan, fekk ko fi nga xam ne mooy Janatu Mawa ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall foofu ci pàkkam. Serigne Cheikh Thiocké jiite délégation bi ni ñu ko waxee ak taalibe yëpp ñu ñëw nag. Am na kàddu yu am solo yoo xam ne Serigne Cheikh Thiocké yëkkati na ko ci kanamu Cheikh Bassirou Fall alxuraan ma ko yónni woon, yónneen bi nga xamante ni bi mooy indi woon Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Doomu aadama yëpp xëy
Mu ne wax na lu am solo lool ci taalibe yëpp rek.
Waaw, ne daal mi ngay ñaanal.
Nee mi ngi lay ñaanal.
Toogaay bi yàgg.
Toogaay bi yàgg.
Ak wér.
Ànd ak wér.
Ak ñi nga àndal liggéey Cheikh Ibra Fall ñëpp nag.
Ak ñi nga àndal liggéeyal Cheikh Ibra Fall ñëpp nag.
Waaw, moo xam rakk la, moo xam doom la, moo xam taalibe la.
Nee moo xam rakk la, moo xam doom la, moo xam taalibe la. Nee na bàyyiwul kenn.
Jërëjëf, mi lay ñaanal.
Nee na jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Alhamdulilah.
Ñëpp ngi lay sant Fall, li la ñaan nga yàgg fi rek. Waaw, liggéey bi nga jiite nga yàgg ko jiite lool. Nga ànd ko waa ko Sëñ Mbàkke Fall ak taalibe yëpp rek. Waaw, xol yëpp a sedd nag. Waaw, xol yëpp a sedd. Ñu ngi lay ñaan suñu borom bàyyi la fi yàgg ci kanam taalibe yëpp rek. Nga jiite waa ko Sëñ Mbàkke Fall bi lu yàgg ànd ko ñoom.
Maanaam liggéey ba mu yónni woon.
Sëñ Assane Tall.
Mooy liggéey ba mu yónni woon ca barab yi.
Sëñ Assane Tall mooy liggéey ba nga ko yónnee woon ca barab yi, ca kaamil yi. Waaw.
Yóbbu nañu.
Mu ne yóbbu na ko.
Fekk naa fa Moustapha Mbodj ak sëñ Ba Ndiaye.
Mu ne fekk na fa sëñ Moustapha Mbodj ma ne ca barab ba. Waaw.
Ak nana ti nun Ndiaye.
Njóogu Njaay. Mu ne fekk na fa sëñ Njóogu Njaay.
Moom it bind aw kayit ni maanaam bind nañ, jàng nañ fa 100 kaamil.
Nee na moom it Mu ne bind na aw kayit, jàng nañ fa 100 kaamil.
def ko addiyee Seex Ibra.
Waaw, mooy def nañ ko addiyee Cheikh Ibra.
Boole nañ ko Boole nañ ko suuf sama joxe woon yóbbu ca barab bi.
Mu ne suuf sa nga ko joxoon it yóbbu na ko ci biir barab ba. Waaw.
Moustapha Mbodj moo la.
Nee na waaw góor, nee na jërëjëf.
Man Moustapha Mbodj moo la jox loolu.
Mu ne lii sëñ Moustapha Mbodj moo la ko jox.
At ko.
Mu ne loj ko lañ la. Loj ko lañ la, loj ko lañ la. Waaw. Waaw. Waaw.
Mais ñu ngi sant te ñaan nga yàgg fi lool. Yàlla defal lu wér.
Ñaan nga yàgg fi lool.
Yàlla defal lu wér. Fan gudd ànd ak wér. Barke Sëñ Tuubaa Seex.
Waaw, ok, loolu mooy kàddu yi nga xamante ne bii nag teewlu ngeen ko ci Serigne Cheikh Thiocké, waaye tamit Serigne Bassirou Fall alxuraan jox kàddoom Balla Boy mi nga xamante ne bii moo ne fi wetam, mu yëkkati ay cant ki ngërëm jottali ko mbooleem kilifa yi nga xamante ne bii ñoo fi teew te jiital Serigne Cheikh Thiocké ak mbooleem rakkam yi mu àndal lépp ak njaboot gi. Tey Serigne bi yónni woon leen liggéey bu tedd boobu nga xam ne gis ngeen ko léegi rek, muy ñaari valise yi nga xamante ne bii mi ngi def 20 million ak 17 kaamil, lépp ñu jébbal ko Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan bu baax nag Serigne Bassirou Fall alxuraan, suñu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te may ko ak wér ba liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii moom la lay liggéeyal way juróom wi, waaye di ko liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, sama borom defal ko ci ak man ak tal ak fekke ba mu ànd koog magam ju baax ji di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Di ñaanal bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Mbacke Fall gi yëpp nag ci taxawaay bu am solo bi, dama Serigne Bada, Serigne Moussa Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ndax ñoom it xëy na fu jotaay bi fekku leen fi, waaye seen jëf nag feeñ na bu baax a baax ci biir liggéey bi. Loolu njaboot gaa ñu koy leeral bu baax a baax a baax. Di ci ziar bu baax Serigne Fallou Fall itam moom Serigne Mbacke Fall ak mboolem njaboot gi yëpp itam. Di ñaan Yàlla rek sunu borom mu yàggal fi Serigne Bassirou Fall alxuraan, yàggal fi itam mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ba jëf ju réy ji nga xam ne yéene nañ ko jëfal seen wayjur wa, waaye jëfal ko seen maam di maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn du leen ci man ci barkeb Cheikhul Khadim, darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne bii guddeem gii ñu génn, bis bi dellu siwaat ci la maam Cheikh Ibrahima Fall amee woon ngërëm, ñu di ko fàttaliku fii ci Touba, muy 17 fan ci weeru gàmmu. Di fàttali bu baax a baax nag bis bi nag ma nga daan amee ca Tiwaawoon, waaye Serigne Bassirou Fall alxuraan am ndigal ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngir indi ko fii ci Touba, ñu di ko fi defee fii ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Njaboot gépp di ko ci fekk si nag, kilifa yëpp di ci fekk si, kilifa yu xamante ne bii yàgg nañoo teew ci bis bi. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ci njëkk a teewal boppam, loolu fekke nañ ko. Serigne Mouhamadul Mountakha mii tey di Serigne Touba teewal ci boppam, loolu fekke nañ ko. Cheikh Abdoul Hakim Mbacké moom itam ñëw fi ba tey ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ba tey ren ji itam sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir, sëñ Amsatum, sëñ Abdou Lahad, ñëpp kilifa yëpp ñëw na, sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahad, ñëpp teew fa. Waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi itam kenn desul, ñëpp kenn ku ne penc ma nga xam ne moom lañ la daggal tey nga féete fa ak sa njaboot, tànt nga fa def fa màggal gu am solo ngir fàttaliku bisu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Maa ngi sant bu baax a baax a baax njabootu Cheikh Abdou Sakkour Fall itam, ku ci mel ne Serigne Fallou Fall Abdou Sakkour, sëñ Modou Mbenda Fall, ñoom ñëpp ñëw nañ, moom itam sëñ Amdi Khady Fall, njabootu Cheikh Chérif Assane, ñëpp ñëw nañ ngir ànd si ak Serigne Bassirou Fall alxuraan liggéey bu tedd bi muy bis bi di bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di sant bu baax a baax njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, tàmbale ko Serigne Talla Abdoulaye mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ak Serigne Modou Abdoulaye Fall ak njaboot gi yëpp itam, ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou, mbooleem njabootu sëñ Ngunda, sëñ Cheikh Ngounda Fall, ñoom ñëpp itam ak ñëw nañ ngir ànd ak bis bi. Ak njabootu Cheikh Mortala Fall itam, sëñ Abdou Rokhaya moom mooy ki leen jiite, moom itam ak mboolem njaboot gi yëpp ñëw nañ àndandoog Serigne Bassirou Fall alxuraan liggéey bu tedd bi nga xamante ni mooy bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina.